Jàppal ak seen xom, c'est la médecine naturelle, la médecine bio 100%, médecine bu efficace. Jàppal mbokk mi, bu fekkente nag jàngoroy biir kër gi la, góor gu tële, am jafe-jafe ci kaw lal bi, foo dem xamoo lu mu doon, di gaaw a àgg sa kaw soxna, te nag sax nag mbokk mi, su yàggee mu jural la yeneen jafe-jafe.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Mbuur Géej, Touba, Ziguinchor, Dakar. Waaw, ñu ne képp koo xam ne rek yaa ngi yow Sénégal, ñu lay nuyu baax a baax a baax a baax. Waaw, mu mel ne tey jii nag monde actuel bi, lu ci mel ne faiblesse sexuelle. Bu ne faiblesse sexuelle nag moom mooy nu mu tuddati, wàllum góor a. Waaw, sonn na lool na wax dëgg Yàlla ci jamono ji. Waaw, muy faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle nag, bu ne faiblesse, mën naa nekk impuissance, mën naa nekk nu mu tuddati, faiblesse sexuelle. Bu nekk impuissance nag mooy ko xam ne tële na, mënatul dara ci wàllum sëy. Bu ne faiblesse sexuelle mooy ki nga xamee ne moom kàttanam dafa wàññi ko lool ci wàllum sëy. Waaw, ku defee jamono ji nag moom, wax dëgg Yàlla, lëmb na réew mi torop, lëmb na kër yi, lëmb na kër yi. Waaw, muy feebar boobu ñu naan néew kàttan, maanaam rawatina góor ñi. Waaw, néew kàttan ci wàllum sëy. Waaw, ñu leen indi seen produit mi Café Mecca. Café Mecca nag, buñ ko déggee mooy loolu ñu koy détaillé. Waaw, képp koo xam ne rek yaa ngi tawat jàngoro boobu rek, jëlal produit bii di Café Mecca. Waaw, muy pour santé sexuelle, libido. Waaw, ñu tuddati wàllu stress, énergie, dysfonctionnement sexuel. Ñu ngi lay, yow mbokk mi, ñu ngi lay baaxee produit bii di Café Mecca. Waaw, ñu ngi lay baaxee produit boobu. Produit moom, incha Allah rek, ce sont des produits de qualité, produits yoo xam ne santé bio naturel la. Waaw, képp ko xam ne rek bëgg nga ci am ay information rek, woote ci 77 620 23 77 wala 76 231 78 13. Ko defee nag disponible na. Waaw, entreprise bi nag ñu yëngatu wàllu santé, santé plus. Waaw, am na Touba, am na Mbour, am na Dakar, am na Ziguinchor. Képp ko xam ne soxla na nga si produit yi rek, waaw, nga woote ci numéro boobu noonu. Waaw, ndax jamono bii nag moom wàllum santé, rawatina faiblesse sexuelle bi, lëmb na réew mi. Waaw, lëmb na réew mi lool lool lool. Waaw, ñu ngi leen di baaxee produit yooyu noonu. Waaw, muy produit Mecca. Waaw, muy prix 14 500. Comme noonu ñu ko leeralee tamit. Waaw, képp koo xam ne moom dafa femme enceinte, moo am jigéen joo xam ne wérul, moom du ko jël, ak ki nga xamee ne day nampal tamit du ko jël. Waaw, ñi nga xamee ne tamit dañoo am diabète tamit dañ ciy def nànk. Waaw, ku liir kii boobu noonu rek da nga gis indication bi. Waaw, mooy ñi nga xamee ne waruñu koo jël. Waaw, ñi nga xamee ne war nañ kaa jël daal mooy ñi nga xamee ne rawatina góor ñi nga xamee ne seen doole, maanaam seen kàttan ñëw na loolu ci wàllum sëy. Waaw, ñu ngi leen koy baaxee muy produit boobu noonu di Café Mecca.
Seen xam, c'est la médecine naturelle, la médecine bio 100%, médecine bu efficace. Jàppal mbokk mi, bu fekkente nag jàngoroy biir kër gi la, góor gu tële, am jafe-jafe ci kaw lal bi, foo dem xamoo lu mu doon, di gaaw a àgg sa kaw soxna, te nag sax nag mbokk mi, su yàggee mu jural la yeneen jafe-jafe.